Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 389 ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala, muy numéro 289. Ñoo ngi woon ci ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan. Ci bi weesu ñu nekkoon ci ñaan gi mu daan ñaan, muy yaa musarrif al qulub sarrif qulubana ala taatik. Tey ñu ñëwaat ci geneen ñaan, geneen ñaan goo xam ne nag man nga ne moom ñaan gu ko gën a matale, gën koo rëy, gën koo làmboo lu ñu war a mën a ñaan, moom gis ko dana jafe. Ñaan gu yéeme goo xam ne lu nit di ñaan rek daanaka mi ngi ci biir ñaan gi. Yaay Aïcha radiyallahu anha moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dugg si ci moom, mooy ci néegam. Nee na fekk may julli, te fekk yonent bi dafa am aajo, ma yeex. Xañ na booba da doon ñaan ba yeex ci julli ga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko: yow Aïcha, maa ngi lay dénk nga jël ñaan yu matale yi, yu mat yi te matale. Nee na ma ne ko: ñaan yu matale yooyu yan la? Mu ne ma waxal. Kon foofu yonent bi day jàngal yaay Aïcha soxnaam naka lay ñaane ñaan yi gën a mat, yi nga xam ne maanaam sa mboolem aajo da ciy nekkaale. Mu ne ko del wax ne: allahumma, yow borom bi, inni as'aluka, maa ngi lay ñaan, minal xayri kullihi, maa ngi lay ñaan lépp luy aw yiw, maanaam lépp lu baax rek maa ngi la koy ñaan. Aajilihi, la ca yàkkamti mooy la ca teew, wa aajilihi, ak la nga xam ne mooy moo ca teewagul, mooy li ñëw, li nekk ak li ñëwagul, lépp lu cay aw yiw rek ñaan naa la ko. Maa alimtu minhu, la ma ca xam, wa maa lam aalam, ak lu ma ca xamul. Maanaam lépp luy aw yiw wu ma xam maa ngi la koy ñaan, lépp luy aw yiw wu ma xamul maa ngi la koy ñaan.
Yiw mooy lu baax rek. Wërsëg ci la, xam-xam ci la, wér-gi-yaram ci la, jàmm ci la, lépp lu baax rek aw yiw la. Wa a'udhu bika, maa ngi muslu ci yow, min acharri ci kullihi, ci lépp luy aw ay, mooy lépp loo xam ne musiba la rek, du jàmm, du lu nit bëgg rek, maa ngi la ciy muslu lépp nag. Aajilihi, la ca teew, wa aajilihi, ak la cay ñëw, maanaam li la cay ñëw ba pare ak la ca nar a ñëw ëllëg yépp, maa ngi la cay muslu. Aw ay moom lu yaatu la, char lu yaatu la, feebar ca la, ñàkk ca la, ñàkk sécurité ca la, du jeex. Musiba yi moom du jeex. Maa alimtu minhu, la ma ca xam, wa maa lam aalam, ak la ma ca xamul. Wa asaluka aljanna, maa ngi lay ñaan àjjana, wa maa qarraba ilayha, ak lépp loo xam ne dana jegeel nit ki ca àjjana, min qawlin, ci ay wax, aw amalin, walay jëf. Maa ngi lay ñaan àjjana ak lépp luy yóbboo àjjana ci wax wala jëf. Maanaam bépp jëf boo xam ne bu ma ko waxee day tax borom bi dugal ma àjjana, maa ngi lay koy ñaan. Bépp jëf boo xam ne bu ma ko defee day tax ma dugg àjjana, maa ngi la koy ñaan. Maa ngi lay ñaan yow borom bi tabaraka wa taala nga may ma àjjana ci boppam ma dugg. Wa a'udhu bika min an naar, maa ngi lay muslu ci sawara, wa ma qarraba ilayha, ak lépp lu cay jegeele, min qawlin, ci ay wax, aw amalin, wala jëf. Bépp mbir moo xam ne day tax nit ki dugg sawara, yow borom maa ngi lay muslu ci loola. Wa as'aluka, maa ngi lay ñaan, min al xayri, ci aw yiw, maa sa'alaka, lépp loo xam ne ñaan na la ko ci abduka, sa jaam bi, wa rasuluka, ak sa yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam lépp lu lañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yow Yàlla ci lu baax rek, maa ngi la koy ñaan. Wa astaiduka, maa ngi muslu ci yow, mimma staadaka minhu, ci la nga xam ne sa yonent bi muslu na ko ci yow. Mimma staadaka minhu, lam muslu ci yow, abduka, sa jaam ba, wa rasuluka, sa yonent ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam wépp ay woo xam ne yonent bi mi ngi koy muslu ci yow, mi ngi koy muslu, bëgg nga musal ko ci yow borom bi, waawa ay maa ngi ciy muslu. Maanaam daal ci gàttal mooy maa ngi lay ñaan ni la sa lépp lu la sa yonent bi ñaan di muslu, lépp lu sa yonent di muslu. Wa as'aluka, maa ngi lay ñaan, an taj'ala, nga def, kulla qada'in qadaytahu lii xayra, nga def bépp dogal boo xam ne dogalal nga ma ko, nga def ko mu doon aw yiw ci man. Ci beneen riwaaya mu ne wa as'aluka ma qadayta lii min amrin an taj'ala aqibatahu rashada. Maa ngi lay ñaan nga def lépp loo xam ne dogalal nga ma ko ci am mbir, nga defal ma ak mujjëm mu doon lu jub, mooy lu doon lu baax. Mooy daal lépp bépp dogal rek na doon dogal boo xam ne dogal bu may indil aw yiw la. Mbokk yi, nañ seetaat gii ñaan. Gii ñaan nag moom xanaa nag moom kenn du bàyyi nag mu raw la te doo ko mokkal. Kii moom jar na nit ki nag jug nag, bu doon tukki sax ngir dem ci dëkk ñu sàkk ko sax nag mu def ko, ndax ñaan gu matale nii, rëy nii, nit du bàyyi muy dem te du ko jël. Ah kay, da koy jël jàngal ko njabootam, ñoom ñëpp ñu jël ko, mu di ko ñaane Yàlla. Nga xam ne moom fu muy tàllala ci ay loxoom moom gii moom na bokk ci yemi njëkk a bàyyi xel di ci ñaane Yàlla. Nit munte ñaan lu gën a rëy gii ñaan. Lan la nit di soxla yépp mi ngi ci biir. Dangaa bëgg alal, mi ngi ci biir. Allahumma inni as'aluka min alxayri kulli, lépp luy aw yiw rek maa ngi la koy ñaan. Kooku alala nga ca. Da nga bëgg wér, mi ngi ci, ndax yiw woowu alal wér nga ca. Da nga bëgg garaat, mi ngi ci. Da nga bëgg xam-xam, mi ngi ci. Da nga bëgg lépp a ngi ci. Foofu dara luñ mën a ñaan lu ci génn amu ci, ndax lépp luy aw yiw rek maa ngi la koy ñaan yow borom bi. Yiw woowu imma mu teew wala muy doon lu ñëw, nga ne ko yëpp maa ngi la koy ñaan encore. Maa muy waxuma la rek bi teew rek, waaye ba ci ñëw it maa ngi koy ñaan.
Waxuma rek ba ñëwagul rek, waaye bi teewit maa ngi koy ñaanaale. Maanaam damaa boole lépp lépp. Anañu rek laa wax. Anañu ab histoire la bu ñuy nettali ne waa ji dañ ko tegal ay palaat, masalan ceebu jën, ceebu nangam, ceebu nangam, ne ko ceebu jën am na fi nangam, am na fi nangam, am na fi, mu ne anañu, mooy ne yépp ñëw. Bii it noonu nga ko def, lépp lu yiw rek na ñëw. Maanaam tànnoo néewoo bii ak bii ak bii laa bëgg, waaye lépp na ñëw. Yàlla may ma lépp rek nga wax, comme que lu baax la rek may ma ko. Amul lenn lu baax rek lu dul ne maa ngi la koy ñaan. Yëmoo ci nga ne moo xam-xam naa ko, moo xam-xam ma ko, ndax yi baax yi nit ki bëgg ci ay xéewal, amaana am ci yoo xam ne xam nga ko, amaana am ci yoo xam ne xamoo ko te fekk aajowoo nga ko, nga ñaanaale ko. Maam yooyee nga xamul te lu baax la, ñaanaale ko na ñëw. Yi mbir yi it ñaar rek la, benn muy lu baax aw yiw loo xam ne nit ki da ci jariñoo ak xéewal la, wala muy safaan ba mu daal di muslu ci Yàlla lépp luy ay wa mooy safaan ba. Loo gis rek ñaari mbir yooyu rek la mën a doon moom, benn muy ak xéewal bu nit ki mën a jariñoo, wala muy musiba moo xam ne day lor nit ka. Nga daal di mu daal di muslu ci Yàlla ci mbooleem ay ya, mbooleem accident yaa nga ca, feebar yaa nga ca, jépp nga ca, ñàkk gaa nga ca, yàqule gaa nga ca, lakk gaa nga ca, yépp ye ca teew ak yey ñëw nag, yépp yem ca xam ak yem ci xamul. Léegi nag loolu daanaka matane la lépp, waaye nag mu ci biir yooyu loolu làmbaale mu am nag ñaari mbir yum ca setti nag yoo xam ne nag moo ci ëpp solo, muy ci wàllu yiw wa mooy lu baaxee muy àjjana, ci wàllu safaan ba muy aywa muy sawara. Parce que nag ñaar yii nag moo ci ëpp solo. Lépp lu nit ki am ci yiw nii, bu fekk amul àjjana nag amagu ca dara. Parce que nit ki tey bu doon ne ci àddunaam Yàlla da ko jox wér gi yaram, jox ko alal, jox ko nguur, jox ko lii, jox ko lii, jox ko lii, jox ko xam-xam, waaye mu faatu amul àjjana, ñàkk na. Niki noonu fii muccul ci ayu sawara, kooku moom muccagul, muccagul musiba. Maanaam sawara moom ku ko laal rek yàqu nga ba faaw, yàqu nga. Mu tax moo tax ñaari mu jukki leen nag ñaar yooyu nag ngir ñaanaat Yàlla bii spécial, musluwaat ci Yàlla bii spécial. Moo tax mu ne wa as'aluka al jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Maa ngi lay ñaan àjjana ak lépp lu cay yóbboo ci ay jëf wala ci ay wax wala ay jëf, di muslu ci yow ci sawara ak lépp lu cay yóbboo ci ay wax ak ci jëf. Ndax àjjana jooju la fay dugal nit ka ay wax la, masalan tudd Yàlla yii, bépp tudd Yàlla moo xam ak ñaan la, ñaan yi ci tudd Yàlla la bokk, wala ay subhanallah alhamdulillah la, wala jàng alquran la, wala ba ci jàng xam-xam ak yooyu yëpp, loolu yëpp ay wax la yuy dugal nit ki àjjana. Jëf yi comme julli, comme aj Màkka, comme sarxe, comme yooyu yëpp ay jëf la yuy dugal nit ki àjjana. Nit ki noonu jikko yi yiy dugal nit sawara it ay wax ak i jëf la. Nit ki li ëpp ci liy dugal nit sawara mooy ay waxam, imma wax lu amul, jëw, rambaaj, duural nit, yu mel noonu, yooyu ay wax yay dugale. Nit ki noonu jëf ya comme tooñ, tooñ yu ci bari yoo xam ne loxaa koy def, dóor nit wala yu mel noonu. Mu daal di muslu ci Yàlla ci lépp luy dugale nit, luy dugale sawara. Daal di gën a nag tënkaataat mbir ma ci nam gën a yaatoo. Mu ne ko daal lépp lu la sab yonent sallallahu alayhi wa sallam masa ñaan, lépp lu mu lay ñaan ci lu baax rek maa ngi la koy ñaan. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a xam Yàlla ñépp, taxaw guddi gi da daan taxaw di ñaan, bëccëg gi day ñaan, waxtu wu ne day moom ku xiir la ci ñaan. Nga taxaw ne daal man lépp lu mu la ñaan rek yow borom bi man ñaan naa la ko. Gën a xam nit ñépp lépp luy lore, moo tax da daan taxaw di ko muslu, di muslu ci Yàlla ci ay mbir yu baree bari yoo xam ne muslu na ci.
Nga yow nga daal di taxaw ne ko Yàlla daal man lépp lu sab yonent taxaw di la di ca muslu rek man it maa ngi cay muslu. Nga xam ne daal da ngaa bàyyi ne lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñaan rek ci lu baax man am naa, man ñaan naa la ko. Lu mu daan muslu rek man muslu naa la ca. Daal di ñëwaataat, daal di ñaanaat lu am solo mooy dogal bi, parce que Yàlla mooy dogal ci jaam bi lu ko soob. Nga ñaan Yàlla dogal boobu na doon rek lu aw yiw, bu mu doon mukk dogal boo xam ne musiba lay indi. Looy dogal ci man rek na doon aw yiw, looy dogal ci man rek. Ji ñaan bu ko Yàlla nangulee jaam bi, jaam bi texe na ba faw, texe na ba faw. Te ñaan gi bu nangoo li ci mën a aju ci aw yiw jaam bi am kenn xamul nu mu toll. Li ci mën a aju ci ay ay ak i musiba yoo xam ne Yàlla daf koy fegal jaam ba kenn xamul nu mu toll. Kon gi ñaan daa jara nag itte woo ba man ko. Kon nañ ko ñaan, nañ ko jàngaat tuuti. Allahumma inni as'aluka min alxayri kullihi aajilihi wa aajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi aajilihi wa aajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa as'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal wa a'udhu bika min annaari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal wa as'aluka min alxayri ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammad wa asta'iiduka mimma sta'aadaka minhu abduka wa rasuluka Muhammad. Kon foofu la ñaan gi yam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لله حمدا فاشكري
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني